Balaa mu ñëw sawaay, balaa moo ñëw, non, bu waneegum kanam gi, waroo wane kanam gi gayen, waroo wane kanam gi, bul ma yàqal, bul ma yàqal. Na ñëw, na ñëw, na ñëw. Baye Fall yi, tegal leen ma ma xool son bi mu gën a bëgg ci àddunaam, te xam naa ne def na ko xolam sedd, ay fansam sedd, moom mu yëg ko. Muy may leen ko ba muy wëy yaayam. May leen ma ko son bi muy wëyee yaayam. Na ñëw sama baax su muy wëyee yaayam. Nga nit moom bu bëggee yaayam nga nekk taalibe day doy waar. Sawaay, daf leen lu gaaw. C'est ça. Yokkal ma tuuti waay. Gars yi, bëgg ngeen tey. Tey xam naa ne seen xol sedd na. Ki ñu invité mooy ndaanaan di Wally Ballago Seck, Faramareen Music. Wala du moom? Jox ma bu mu wéyee yaayam, joxoo ma ko de.
Kon lu koy fay moom, lu koy fay, lu mu namm, lu mu namm, lu mu namm, lu mu namm.
Ci biir.
Bali bali séeréer bëgg a classé. Sama yaay booy, ma yaay booy. Naanu naanu day.
Two.
Yaay booy, maa la bëgg, maa la bëgg, mama. Yisooni lova.
Saa yéen a may yàqal de, nu mu demee noonu? Sant ma leen woon lii de, sant ma leen.
Mas bu aja garmi baal, garmi baal, garmi baal, debi debi. Bisori ci maare ja.
Yaay, fu mu wéyee yaayam laa bëgg a dégg, fu mu wéyee yaayam, comme moom yaay ji moo dee si xol bi.
Magi karaka, magi karaka. Kon la loona ma. Ñi dañu lay xorom maaw. Ñi naa danga waaw sami. Yàlla mën a dimbale mu gaal. Yàlla mën a àtte mu gaal. Ko la fay.
Gars yi, ku ko leen toog, c'est parti. Xam naa seen animation bi moom des na quoi, parce que kenn ku nekk waa, mais ndaanaan champion.
Waaw mbër, maa ngi lay Ñu ngi lay màggal bu baax.
Roi, ñu ngi lay bëggee. Di la ñaanal jàmm ci yow.
Ah, yal na Yàlla nangu. Ñu bokk ko.
Di ñaan Yàlla aussi tamit vraiment jàkkaarloo ak yow. Mun naa ne c'est la première fois. Et bu ma nee c'est la première fois, taalibe bi ëmb na lépp.
Dëgg la.
Ndax taalibe Serigne Touba moom day baax rek baa mu tabe.
Dëgg la.
Baa mu tàlli.
Dëgg la.
Baa mu mun lu muy def.
Baax waay.
Kon maa ngi lay nuyu, di lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay siyaare man
Di la ñaanal jàmm ci yow.
Waaw góor, waaw góor.
Loo sumb Yàlla nga ko daan.
Amiin yaa rabbi, nga fekke lépp, nga fekke lépp.
Ñu fekkee ko ak mboolem jullit, njaboot yëpp fekkee ko, Sénégal yi teg ci seen bët.
Waaw góor, waaw góor, naka Saliou?
Waa Saliou mu ngi fi. Sénégalais yëpp ngi lay déglu. Supporteru Balla Gaye ñu ngi lay nuyu. Message yaa ngi commencé taxar naa si. Surprise bi nag moom mel nañ ko sax xam. Ndax bu ma nee nii commentaire ñu naan ma Waly Waly. Gars yi, Waly Waly ngi nii nag.
Waaw.
Waly mu ngi nii. Gars yi yéen a ko doon laajte. Te macha Allah, tey dafa marqué empreinte am fii ci Sénégal, rawatina nag partout dans le monde, incha Allah. Waly, ñu ngi lay bëggee, nga nuyu gars yi, askan yi, gars yi ngi lay déglu.
Waaw Balla, maa ngi nuyu connecté wu ci yow, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di leen baalu àq, di ñaan ko ñu tàmbalee nañ ko jeexal ci alhamdulilah rabbil alamin.
Amin, amin.
Waaw, di ñaan feebar bi gaaw fi jóg, ñu delluwaat seen yitte, xam nga, ak làmb tijji, xam nga, nekkaat normal. Ñi faat xare leen àjjana te yéexee ñu, ñi feebar mu yëkkati leen.
Amin, amin, amin.
Di la siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi kontaan.
Di nuyu, Boo ko jotee nga ñuul ma ko, dégg naa ba nga daara ja.
Waaw, gis nga Mohamed mu ngi noonu.
Waaw, donc loolu geste bu rafet la. Parce que bu ñu sañoon ñun ñu def ko.
Dëgg la Fall.
Nga am sa doom bu góor, muy xale bu ndaw, nga yëkkati ko yóbbu ko daara, loolu lu rëy la. Donc À le dire, ñu Sénégal xam ni vraiment bu weesoo liggéey, ku am nga, ku bëgg diine nga, ku gëm am na.
Dëgg la Fall.
Mohamed liñ ko yóbbu daara daf ñu touché. Que liñ ci moom it yàlla na ko am.
Amin, yàlla na ko yàlla boole.
Yàlla sàmm ko, sàmm ñëm fa nekkal ñëpp.
Amin, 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 amin.
Di bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax moom ak ma soxna ay xarit lañu.
Dëgg la Fall.
Waaw, maa ngi dégg waaw góor waay.
Dëgg la. En tout cas Kuro Waly moom mu ngi lay nuyu en attendant. Kuro moom xam naa ne moom.
Kura Waly maa ngi koy bégg.
Moom xol bi moom yaa ci ne. Nga moom ndeysaan maa ko fekkee fu muy xuloo ki xeex.
Maa ngi koy béggee
Kenn nettali moom moo tax vraiment démb dafa kontaan ba ma ne ko Kuro say sa fans bi laa koy laay invité.
Ndeysaan di
Xol bi daa sedd guy, minute mu woo ma.
Ndeysaan.
Est-ce que dëgg la Omar bàyyi li ngay wax, ma ne ko ba suba ak jàmm.
Ndeysaan.
Léegi Balago.
Waaw.
Tey dinañ la poser ay questions yi nga xamante ne aussi tamit questions yi am solo la. Bi ci njëkk mooy coronavirus bi nga xamante ne tey yàlla suñu borom dogal na tey vraiment mu agsi ci réew mi, mu agsi ci réew mi, mu occupé lépp.
Bisimilah.
Gis nañ tey vraiment max yi ñu ci def. Gis nañ aussi tamit ku la xam sax xam nga ci social, ndax social moom boo nee Balago ñëpp xam nañ ko, amul lu ñu werante ci loolu. Mais feebar bi noo ko gisee ak par rapport ak gars yi?
Waaw, ni ñu ko gisee mooy tiital nañ ñëpp, tiital na àdduna, yëngal na àdduna. Promotion benn feebar bu ëppee promotion feebar bi amagul de, bëri na coow, bëri na, bëri na ay ruq.
Dëgg la.
Mais nag nekk ñu dal parce que ni muy lore nasaraan si lorewuñu noonu. Ni muy yi nekk Afrique lorewuñu noonu.
Dañ sant yàlla boobu.
Kon yàlla cëral nañu, dimbali nañu aussi, mi ngi ñuy sàmm. Beneen bi aussi na xel yi dal parce que démb bi ma xoolee Twitter bi boo xamante ni président Macky Sall moo ko def. Mu ne mi ngi am contentement ci collaboration bi mu def ak président Madagascar. Ci remède boobu nga xamante ni lépp rek bio la. Ci base plante lañ ko def faj jàngoro bi. Te fas yéene na def tous les moyens pour sénégalais yi jot ci garab boobu.
Dëgg la.
Donc loolu mu koy féliciter, di xam ni loolu parce que tamit ñun tamit loolu lañ soxla ci ku mel ni nguur. Ministre de la santé ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm docteur yi, di jàmm, di leen féliciter.
Dëgg la.
Waaye aussi tamit di gërëm loolu ñi nga xamante ni ñu ngi ci biti. Bala xam nga ñu ngi suñu kër yi, ñu ngi ndogu, ñu ngi lekk, ñu ngi naan. Mais ñi ci biti vraiment toog suñu yite yi 20 heures ba 6 heures du matin ñuy toog, xam nga doy na waar daal.
Dëgg la.
Beneen bi tamit sama xel dal na parce que gis naa ni Touba naafle nañ. Waaw, lu rëy la. Dafa mel ni defal nañ ko Sénégal.
Dëgg la.
Touba Mbacké Waaw, loolu vraiment Am naa ci contentement, ñu bàyyi ñu respecté distance bi, mu rafet ba dee.
Ci lu wér macha Allah.
Yaa ngi xam nga.
Macha Allah.
Xam nga, man jàpp naa ne ci koor gi daal, incha Allah. Yàlla Waaw, dina ci tas barkeem, lépp jeex bu soobee Yàlla.
Lépp dana jeex. Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Ñaan.
Ah.
Ñun géwél yi sonn nañ de.
Mais lan moo tax géwél yi sonn? Géwél yi, lan moo tax ñu sonn?
Man corona dafa mel ni moom dafa ñëw indi problème géwél yi quoi. Ñun ñu wayaan geeg mbalax meeg lépp. Dana wax daal.
Lépp lépp dakk. Mais Yàlla baax na, léppay dakk. Mais noo gisee gars yi nga xamante ne dañuy génn di génn, maanaam di xeex ak jeunes yi, wala di leen dawloo, wala di leen sonal, te ëpp seen kaaraange lañ bëgg, noo ko gisee? Jeunes yi ko def quoi. Am na ñoo xamante dañ la bëgg bay bëgg a dee, buñ la gisee nga wax, seen xol day sedd. Mën na amaana Yàlla suñu borom mën na dogal ñu dégg ne Wally Seck wax ne ñi ñëpp dugg seen biir kër yi, restez chez vous. Donc vraiment am nga ci part de responsabilité bi nga xamante ne jeunesse bi bëgg nañ la, parce que jeunesse, bu ñu nee jeunesse, mooy àdduna. Jeunesse mooy yor réew ëllëg. Te bu Yàlla dogalee ñu bëgg la, am nga ci part de responsabilité boo xamante ne looy wax jeunesse bi, looy wax jeunesse bi?
Waaw, xam nga xale moom ku ci yàgg dof. Xale moom ku ci jeune bu nekk jaar na ci yooyu. Waaye dañ leen wax ni rek, xam nga, lii c'est du sérieux quoi. Ah, loolu bokkul ci civisme, parce que poste de l'ordre bi ñun ñoo leen tax a jóg. Yàlla xam na ni des fois dañu naan policier day dóor, day këtti këtti, mais ñun ñoo ñu ëpp xol fu. Ñoo ñu ëpp, buñ sañoon duñ jàpp kenn, buñ sañoon duñ garder kenn, mais xam nga seen liggéey la aussi. Donc ñëpp toog seen kër yi, bu heure bi jotee ñu toog seen bëccëg bi ñu ngi génn, ñu dox suñu soxla, su guddee ñu toog suñu, vraiment Yàlla xam na ni boo génnoon tey yow nga am autorisation, boo génnee da ngay rus. Da ngay rus a génn. Da ngay xool Dëkk jommi sax xaj na ci jommi.
Lu tax loolu? Ndeysaan, parce que tellement dëkk bi moo ne teg, xamul la ci fekk.
Ba mieux vaut sax nga toog sa kër, Yàlla xam na ko. Boo amul lu doxe, lu urgent, lu mënul ñàkk, nga toog sa kër, parce que ñëpp a ngi seen kër yi vraiment.
Dëgg la. Man gis naa nga woy sax médecin yi, gis naa nga woy médecin yi, mais policiers yi gisaguñu seen bopp, il faut nga woy leen aussi tamit.
Waaw, defal naa benn morceau. Dafa fekk ni man ki nga xamante ni moom laay waxal, mu may booleeg suñu ministre de l'intérieur.
Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw, di sama xarit.
Waaw, Aliou yaakaar na waaye.
Waaw, Aly Ngouille Ndiaye, ki nga xamante ni moo tax ma xam ministre bi. Moom jëloon pour ma way force de l'ordre. Sagal jox na ma parole yi, way naa ko ba pare, waaye damay xaar ndigalam man koy génne. Moom la tout le temps naan ko PDG, xam nga, moom lay xaar ndigalam. Su ma joxee ndigal ma génn. Morceau bu nice la, def nañ ko.
Macha Allah.
Ñu tuddee ko Les hommes de l'ombre. Waaw, moom lañ tuddee Les hommes de l'ombre.
Ah, macha Allah, Yàlla ñu Yàlla yóbbu ak jàmm ba morceau bi génn tojati dëkk bi, macha Allah. Mais Wally, balaa bu ñu jeexalee ci loolu, mooy Wally, gars yi dañ ne Wally tout le temps karaw bi day génn nii.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, karaw gi lan la? Karaw gi koy dégg gars yi di waxtaan, Wally day yar karaw rek, lu tax?
Ah, karaw gi nag bi defe naa léegi mu def at tamit. Karaw gi léegi mu def at, parce que ni ma koy mujjee wat, dama doon dem Makka.
Waaw, da ngeen di umra boobu gars yi maa ngi koy seetaan.
Ren laa ko bëggoon wat bi ma heure umra jotee, waaye umra amul. Dama fas yéene woon dem umra, ba keroog may aji. Mais comme umra amul, ma ne xaaral ma téye ko rek. Xaw ma sax man musuma nekk nitu karaw, musuma am karaw, mais gis nga yaa ngi ni am karaw gu nice, xam nga. Day am rek. Ñu ne bul wattu. Feeling la rek, feeling la rek. Feeling la rek.
Mais Wally, d'accord, yaa ngi fàttaliku année bi ngay doog a génn télé, sa papa di def clip, nga génn taxaw nii, nga xool escalier bi nii ak benn kii bi nga def noonu, genre clip bi nga def, di xool par rapport léegi, boo xoolee sa bopp ak léegi, nan la la def? Nu mu lay def, nu mu lay def?
Léeg-léeg mbër du ma la nax, léeg-léeg ñu jàpp télé bi, ma ne madame la laal def. La ma ko ah dee, dama xam ni am na clip yu bees, teg ko, moo gën sama yi màgget yi. Mais waaw, boobu moom, boobu ne nii, xam nga maa ngi débuté, tout début est difficile ah. Waaw, commencement dafay jafe. Démb maa ngi lay seetaan sa combat ci sa ancien combat yi. Am na boo ci doon def ak Bathie.
Bathie waay.
Ma xool jëmm jooju ak jëmm ji bokkul, noonu la àdduna, xam nga day dox. Mais c'est bien léeg-léeg ñu koy fàttaliku, mais man Balla dama wowoon trop.
Dëgg la.
En fait sama yii, non mais c'est grave. Yàlla daal moom.
Mais gis nga benn jour, je me rappelle bien, boobu maa ngi lay gis ak Baye. Mais maanaam Baye, ma ne ko mais Baye waa ji tuuti na de, kii xanaa du lekk bu baax. Di ko tooñ di ko def, mu ne ma non non non, mu ne ma non, kii footballeur la, moom football la bëgg, moo dee ci xol bi. Xam naa kon par rapport ak entraînement yi, genre yi demee noonu, ma koy tooñ. Mu naan ma en tout cas daal nit ku baax a ngi nii. Te Omar, dama bëgg Sénégal yëpp dégg. Bàyyi sa doom ndey ak Ndiogu Mbaye ak ñaar xarañ loo. Maa ngi leen di nuyu en passage, et puis jàpp nañ ci li tax ma gën la jot di waxtaan ak yow. Mais lu jiitu loolu, xam naa ne nit gënu la.
Baye Ale, Baye Ale, Baye Ale, gis nga nu mu tolloon, benn photo boo xamante ne moom ak Ndongo Lo ñoo nekkoon ak Mbaye Sène. Su ma
Waaw, wax nga dëgg.
Mais
Am na Pardon, am na benn kii, attends, ma laala kii bi.
Baye tam yàlla.
Am na benn photo boo xam maa ngi moom ñoo toog, maa ngi sew wicc sol mbaxane, moom mu ngi sol benn sabadoor. Dama koy xoolaat, damay reetaan bay bëgg a dee quoi, ma ne àdduna kenn xamul lan la quoi.
Ah Baye de mooy xam nga yàlla moom mooy xool lu ko neex mu def ko. Ñun ñëpp en étant jeune, ku ci nekk daan nga rêvé. Su ma dee lii laa bëgg a doon. Yàlla ne ok, ci fii ngay nekk. Nga ne su ma demee ba ci biir ba yàlla may ma xewal, bëgg naa def lii, bëgg naa def lii, bëgg lii, bëgg naa def lii. Au fur et à mesure ngay dem di dem di dem, muy soppi sa melokaan. Xam nga jëmm ji nga di da ngay xool sa bopp, xam ne yow mii yaa ngi jëm mag. Léeg-léeg nga xool sa bopp, léeg-léeg nga xool sa bopp, gis ni sant nga buñ la wanee photo bu njëkk noonu la. Parce que ku ci nekk ñaan yàlla, yàlla ñu yàlla may gudd fan, ñu màgget ba xubidaas.
Amin, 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 ñu fekkee lépp.
Dina garaaw de.
Waaw ah.
Sama màggetee dina garaaw trop.
Non, bu ma màggetee ndaw ku bëri histoire nag, ndax xam naa ne dama bëri histoire, ndax bruit bi laay bañ ak wax ju bëri.
Soo màggetee dina garaaw lool.
Waa gis nga, mais nag dañuy muñ rek, comme dañoo jëm, bu ñu màggetee dañuy ñaan yàlla màgget, mais bu ñu màggetee dañuy boole lépp rek tënk ko daal di muñ. Comme man dama bëri histoire te bëgguma di histoire, ba ma màggee damay jël sama benn banc bu baax rek daal di toog jàpp sama ñàmbur.
Ah, yàlla yokk teraanga gi.
Ok Wally, ñu ngi lay laajaat beneen question bi nga xamante ne da nga ko defoon Grand Théâtre. Grand Théâtre nga xewle woon, mu nekk ba ngay sol, comment ça s'appelle?
Bogolo.
Ba ngay genre
Bogolo.
Genre ah.
Bogolo bi mooy yëre bu noir blanc bi wala?
Waaw, non, pas yére bi ngay sol kii bi di dugg, mu tudd sax mi lu ma dal.
Tengado.
Non, pas Tengado, pas yére bi, maanaam fi nga jóge woon ci kaw war a wàcc.
Waaw, sama premier grand théâtre la.
Waaw, sa premier grand théâtre, ndeysaan. Léegi affaire bi dafa kale, affaire bi kale, xam nga, coow li bëri, wax ji bëri, ñaan noo Wally nii, Wally nangam, mais tellement que loolu am na ñoo xam ne ba léegi comprendre ñu nu mu demee. Mais ba nga wàccee nga attends, ba attends, may gari nga wàcc, nga jooy fa jooy yu métti.
Waaw, xam nga jour boobu
Woy fa woy bu neex nag, woy fa Bugaan, ñu bëri sax, je me rappelle bien, ci lañuy doog a xam ne Bugaan sa goro la. Donc loolu nan la la def yow après ba nga demee ba toog sa gaal?
Waaw, xam nga jour boobu bi ñuy njëkk a def test bi. Dañ koy def keneen mu testé ko. Man leen man maa ko testé parce que man maay way, man maa ci yéeg.
Ndeysaan.
Waaw, parce que di nga toll foo xamante ni da ngay bëgg def rek nga def de risque bi. Bu yàlla na.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais leen lu ci liggéey la la fekkoon.
Bi may essayé affaire bi mu normal. Ba ci jour bi ma dem, ñuy commencé wàcc, ma dem ba ci kaw mu kale. Te ba way en même temps. Mais su ma arrêté di panique rek.
Dëgg la.
Damay panique loo ñu ci suuf. Mais xamoon naa ni tamit bu lu ci mënti am, su daggee bu ma daanoo it, ci liggéey la ma fekkoon.
Dara du la ci fekk, gaa yi lay capté.
Waaw, te kale bi mu kale ci kaw. Su doon daan yi du ma gaañ kenn. Moo gën mu jëkk bëri rek ma daanu, mais dafa kale ba ñëpp xam ni dafa ci kaw. Donc am na ñu doon sóoraale puus noonu ci environ bi ma nekkoon. Après affaire bi Yàlla def ci jàmm, ma wàcc nànk. Mais su daanoo nit noonu laa koy jàppee ni rek, damay jàpp ni xam nga foofu la noonu la waroon demee, parce que dal na.